La quoi.
Jëlal sa VIP.
Moom Lamine defuñu nen. Paasa nuyu naa la, sama invité la de, di ngeen ko bàyyi de, man moom laa faral, lu mu bëgg ci temps laa koy jox, mooy sama invité VIP.
Waaw, salaam, maa ngi ziaraat ñëpp. Awa, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi dellu ziar.
Waaw, man dama amoon benn question rek.
Waaw, mais de defal ndànk, Paasan, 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 bul accéléré nag. Yow xam nga live ni mu demee, boo posé question bu la neexee nga ne Moustapha yaa waxoon am naa droit poser question, ma ne acca Paasan may leen ko mu poser question. Yow xam nga ne man lu ma wax dama koy jéem a def, incha Allah.
Incha Allah, kon bu mu si mënee tontu rek, incha Allah.
Voilà, mais tontu question yi ba pare. Moussa Ba ñëwal ci laaj yi, après Paasan bu tontoo, après moom am na droit poser question.
Ñetti laaj la. Bi ci njëkk la ñuy commencé mooy Yàlla dafa ne inna anzalnaahu fi laylatul xadr, may ma wàccee Alxuraan à la fois ci guddi laylatul xadr. Beneen bi Yàlla ni nazzala bihi ruuhul amin, Jibril la ko wàccee par étape. Léegi nu ñu loolu nu ñu koy comprendre, wàcc à la fois, wàcc par étape? Bu dee wàcc na à la fois ci yonent bi, léegi lan la Jibril indi à la par étape naka? Léegi mu leeral ñu nu ñuy déggee ci biir alxuraanu karim ñaari texte yooyu, incha Allah.
Waaw, am na solo. Léegi loolu moom Waaw, baax na.
Acca bismillah Ba Assane.
Léegi am na solo. Loolu moom aw ma si xam-xam bu bëri. Loolu yonent bi bu fekkee leeral na ko, nga baaxee ma ko comme si xadis yi quoi, seen kutubu si tey.
Déet.
Ah.
Xanaa alxuraan leerul.
Non, garaaw.
Xaaral sa micro.
Damaa dégg ngeen ne comme yonent bi moo leeral alxuraan, damaa bëggoon xam fa la ko leeral.
Déet déet.
Pa Assane, fii dañuy ñëw yow ci alxuraan, te Oustaz Aba laaj yi mi laaj yow dañuy xaar yow yaa taxaw fii nii.
Lépp lépp alxuraan la te yéen ngeen alxuraan Soxlawul kenn di ko leeral, leer na.
Amul benn looy delloo avance ci alxuraan.
Léegi Yàlla dafa wax ni alxuraan wàccee na téere bi à la fois bisu leetul xadr, guddi leetul xadr. Beneen bi mu ne nazzala bihi ruhul amin, Jibril moo ko wàccee par étape ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi naka lay wàccee à la fois pare wàcc par étape? Léegi leeral ñu ñaari aay yooyu ni ñu koy déggee ci alxuraanu karim, incha Allah.
Am na beneen boo fàtte aussi.
Alxuraan nee ngeen leer na, soxlawul tafsir, incha Allah.
Xaaral, am na beneen aaya aussi boo fàtte: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan.
Waaw, mooy leetul xadr.
Non, non, yow, non, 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 waaw, c'est Paasan, Paasan.
Voilà.
Paasan, yow tamit nag ñëw ci laaj bi rek.
Non, tey
Ay loolu li ci ñëw ci li ci li ci ñëw ci laaj yu mel noonu bëri na.
tey damaa ñëw Tey ñëw ma pour werante. Tey damaa ñëw Tey ñëw ma pour werante, tey damaa ñëw pour jàng.
Mais tontu laaj bi.
Oustaz Awa, damaa dégg yonent bi moo leeral mbir yooyu si alxuraan kii si seen xadis yi, seen kutubu sitta.
Fii bul jàll feneen, tontul ci kii bi ba pare.
Bismillah. Léegi dama bëggoon xam fa la ko yonent bi leeral.
Non, mais Paasan, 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 non, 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 xam nga ñun ñëw fi naan ay nangam ak sàngam, fii alxuraan ji la ñuy teg.
Cohérent yi.
Léegi yow, yéen da ngeen a gëm ni alxuraan ji nii leer, lépp lépp leer na ci. Kon yow laaya ji mu ngi nii, yow la ñuy xaar nga ñëw indi ñu ci. Paasan, bismillah.
Moustapha, daa ma ni yéen seen amoo leen dégg-dégg de.
Boo leer boo Ah.
Daa ma ni li ma leen wax daa ma ni ko Waaw, xaaral ma expliqué la.
Non, am nañ dégg-dégg. Dama laa xàmmewul kat. Yow yaa taxaw fii ni doo daw dara ci alxuraan nga waxoon. Yow yaa wax loolu wala
Non, garaaw
Doo question yaa ko wax de.
Xaaral, mun naa see tontu.
Yaa ko wax de, ñëpp di xam.
Xam nga man tey benn question moo ma yëgaloon pour poser ko, ngeen ne ma dafa am question yu fi nekk.
Waaw, mais mën nga cee tontu. Mais tontul. Paasan, Paasan, man ma je te donne ma parole.
Waaw, mais question waaw léegi xaaral Xaaral Moustapha, question yi nii man nag xaw ma, bëgg naa xam fu ko yonent bi leeralee quoi, pour Oustaz Aba mu si mënee jàppale rek. Maa ngi tëj sa micro.
Paasan, man je déglu ma, yomb na. Man je te donne ma parole. Soo pa Oustaz Aba bu paree ci question yi, incha Allah rabbi, di nga am droit poser question. Mais laaj bi dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci, leeral ñu alxuraan, ndax Yàlla da ko wàccandoo lépp à la fois wala par dogal dogal la ko doon def. Que c'est une simple question. Tontu ci loolu.
Non, Alxuraan loolu même bu dul tontu si xam-xam sax wala dem jëlee ay aaya teg, ñëpp xam na ni loolu c'est quasi impossible que mu wàcc à la fois, loolu mënul nekk.
Ah.
Loolu jarul xëcc aaya di indi.
Anzalnaahu mooy lan?
Kon inna anzalnaahu mooy lan?
Waaw, mais baax na. Mais Oustaz Aba, xam nga bay passé am na loo xam ne expliqué naa la ko, te yow booy dem si alxuraan doo ko jëfee. Nee naa la Yàlla
Non, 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 bul nekk di attardé ci jëmm Oustaz Aba. Yow tontu ci question bi rek, leeral ñi day déglu ñëpp, ñoom ñëpp xamaale.
Waaw, xaaral ma leeral la.
Anzalnaahu lu muy tekki?
Anzalnaahu, wàcc nañu.
Lu muy tekki ci langue arabe? Luy différence am ak nazzala?
Waaw, mun naa laa indil kay aay yu bëri yoo xam ne si anzalnaahu lay wax ni comparé aay.
Non, Expliqué tekkil rek muy paase la moo tax simple.
Non, du question ñàkk simple de, ñàkk argument la.
Te boo waxoon boo waxoon boo waxoon daw question, boo waxoon daw question de.
Non, garaaw man yéen seen laaj seen laaj jaaxal na.
Ok.
Lii lay wax ni rek Non, lii dafay leeral lii amul kenn ku mën a
Non, man du ma daw question.
Amul argument rek.
comprendre alquranul karim.
Te demoo ci njàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu fan la ko Yàlla wax? Loolu fan la ko Yàlla wax?
Léegi nag Léegi ay ba benn ngi leeral ko.
Déedéet, déedéet, déedéet. Da nga ne amul kenn ku mën a comprendre alxuraan te demoo si li ngeen di naan sunna di ko askanale yonent bi. Loolu fan la ko Yàlla wax?
Yàlla moo ne ko li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yàlla ko wax.
Aaya bi commencé wul foofu de, aaya bi commencé wul foofu de.
Yow jàngoo lu ko waaw ba waaw waaw xarful at fi la dafa ne ñaari at yi bokkul la.
Bil
La nga boole fële ak ay bokkul.
Déedéet, bil bayyinaati wa zubur.
Loolu dafay
Daa bëgg a génn Oustaz Ba bu ko may mu dem foofu, bu ko may mu dem foofu.
Daa bëgg a changer kii bi de oustaz, dafa bëgg a changer thème bi.
Ñëwal fii nga leeral.
Nga ñëw ci laaj bi.
Ñëwal fii nga leeral.
Aaya baa ngi nii.
Waaw, xaaral ba maîtrise alxuraan. Aaya bi commencé wul ba
Inna anzalnaahu fi laylatil xadr.
Anzalnaahu, bismillah. Man dama dégg comme yonent bi moo leeral alxuraan quoi. Léegi dama bëggoon xam yéen fan la ko leeralee rek comme
Loolu damay
Waaw, ok, d'accord. Léegi Oustaz Aba, Oustaz Aba, Oustaz Aba, bañ ko njëkkee laaj dafa ne moom lott na ci tontu laaj boobu noonu. Kon waa panel bi yéen ñëpp diglu leen, Pa Assane nee na lott na ci leeral loolu noonu, ndax alxuraan da koo leeralul, moo tax moom mu lott ci wax ko. Kon nañ avance ñu dem ci deuxième question bi.
Deuxième question bi, Yàlla nee na wa ma adraka ma laylatul xadr. Lan moo la xamal yow laylatul xadr, bis bu màgg boobule? Wa ma adraka la Yàlla wax, mooy xamal na yendal ma bisu laylatul xadr ak màggaayu bis ba, ndax nga xam ne wa ma adraka loolu bu ko alxuraan waxee li taazim la wa tafqim. Kon léegi yonent bi Yàlla nee na xamal na ko bis boobule bi laylatul xadri, ndax yonent bi xam na ne ko ci alxuraan wala déet? Ndaxte Yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu. Yow yonent bi, jotalal li ma la jox, soo ko defulee jotalal sa mission. Léegi ndax yonent bi leeral na ci alxuraan ban bis mooy bisu laylatul xadri, màggaay gi ci nekk, incha allah.
Waaw, yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika. Loolu ba tey li nga fa bëgg a saxal amu ko. Loolu Yàlla bu koy wax balligh na nga jàllale téere bi la koy wax.
Non, loo
Léegi ba tey maa ngi ñëwaat ci li ngay laaj nii.
loolu du laaj bi.
Nee naa la mbirum laylatul xadri tey ñëwuma pour werante.
Ñëwal ci laaj bi rek.
Dama bëgg yéen konte yéen ne yonent bi dafa leeral bépp mbir.
Waaw Non, kenn werante wu fi, laayante biir la.
Doo leen ma woon fu mu ko leeral. Tey ñëwuma pour werante.
Pa Assane, Pa Assane, vraiment tey moom rusloo nga ma quoi.
Thème bi laylatul xadr
Sama invité d'honneur.
Moussa Ba, Moussa Ba.
Du ma metti.
Yaay sama invité d'honneur de, yow laay damoor saa su ne de, yaay sama invité d'honneur de. Pa Assane, bu ma def nii tamit Al Amin dina dal sama kaw rek.
Du ma metti.
Non, comprendre man tey ñëwuma pour werante. Damaa ñëw pour laaj Yéen damaa dégg waaw baax na.
Eh ba Al Amin de, kenn werante wu fi, kenn werante wu, dañ laa laaj nga bëgg ñu ñëwal ñu ci alxuraan.
Léegi man damaa dégg yonent bi comme dafa leeral mbir yooyu noonu, dama bëggoon xam fa la ko leeralee rek bu fekkee cohérent na moom.
Kii day xam nga lu mu nekk di def nii mooy wàcc ma maa la daan.
Pa Assane, mën ngaa tontu.
Waaw, wàcc ma mais maa la daan, loolu la fi nekkee. Waaw, wàcc ma nag mais maa la daan de.
Man dama rus.
Attention, mais wàcc ma.
Donc man benn question laa fi indi, mais gars yi bëgguñu ko tontu.
Kii tontu dara.
Non.
Mooy
Pa Assane, Pa Assane, Pa Assane, Pa Assane.
Tous la fi dul tontu tous.
Waaw.
Pa Assane, Oustaz Aba li muy wax mooy guddi gu màggee ne laylatul xadar, suñu borom wax ñi ni ëpp na jaamu ci Yàlla, ëpp na 1000 weer. Ba pare moo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom moo ko xamal laylatul xadar. Léegi nag yéen da ngeen a gëm ni jaamu Yàlla gépp alxuraan leeral na ko. Ñu bëgg ngeen leeral ñu, bu fekkente ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko, te da ngeen a gëm ni bépp jaamu Yàlla génnul alxuraan, ngeen leeral ñu ci ban aaya la ko Yàlla leeralee. Bismillah, Pa Assane.
D'accord, man si sam pas-pas, man naka laa gëmee laylatul xadri. Laylatul xadri gëm naa ni bés bu màgg la parce que Yàlla wax na ko. Mais man gëmuma ni bés, voilà, mais man gëmuma ni bés boobu bu ñëwee dañ caa war a toog si guddi si ñii naan la defal 1000 salaatul fatiha, boo ñëwee dafa am ay ngëneel.
Merci, macha
Man loolu gëmuma ko parce que Yàlla amul fu mu ko wax. Mais nag loolu ñun amuñu si problème quoi. Mu ne bu dee ñun ak yéen non Alamin, xaar.
Taxawal, fan nga déggee ñu ne ñun Fan nga dégg? Déedéet, fan nga déggee ñu ne ñun dañuy wax defal 1000 salaatu fatiha?
Waa, xaar, xaar, maa ngi daaneel, ma daaneel.
Ah, waxal lu
Baatu amul baatu amul ngëneel laa ci dégg de, amul ngëneel laa ci dégg.
Man day Non, déedéet, comprendre li mu wax. Dama ne ñun ak yéen, ñun suñu pas-pas ak yéen seen pas-pas amuñu problème.
Ba bàyyi leen ko mu continuer, bàyyi leen ko mu continuer, bu leen ko dagg, bàyyi leen ko mu continuer.
Voilà, ñun suñu problème, amuñu problème ak yéen si laylatul xadri. Ñun lan la ñu weddi si laylatul xadri? Dañoo ne guddi googu amul dara, maanaam Yàlla amul fenn fu mu wax ni bu guddi bi ñëwee na ngeen ci def nangam ak nangam. Loolu amul ci guddi gi. Ñun loolu rek la ñuy weddi, mais weddi wu ni jëmmi laylatul xadri. Laylatul xadri ñëpp xam na ni bés bu màgg la. Wasalaam.
Laylatul xadr day ñëwaat di ñëwaat wala benn bis la woon jeex na?
Kay benn guddi la, loolu benn guddi la, mais
Kon am na quoi, c'est au passé.
Kon am na ba jàll.
Dégg nga?
Kon am na ba jàll.
Ah, loolu la Yàlla saxal kay. Bu fekkee day ñëwaat di ñëwaat, peut-être bu ngeen génneel nu aaya bi rek, ngeen génneel nu aaya bi.
Yàlla kay saxal. Oustaz, continuer.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Xam nga lii
Malik.
Léegi Léegi lii nii, man lii maa ngi ci jégalu, lii maa ngi ci jégalu nii, mais Moustapha
Oustaz bu reetaan de, Oustaz bu reetaan.
Moustapha.
Non, déglu seen reetaan yi ñëwul. Man li ma
2h32 moo jot. Mais wallahi waa ji li mu wax nii rek, foo ma dem defar ci ab café naan, maa la ko wax de.
Waaw, defaral café te xoolal, bul fàtte Lipton. Lipton baax na si quoi, Lipton baax na si.
Parce que lii moom
Léegi Oustaz Aba, man li ma expliqué, man sama gëm-gëm si laylatul xadri mooy que
Yow wax nga ba pare kay, da ngay déglu rek. Yow li nga wax nga ba pare.
Waaw, xaaral ma tënkaat, damay tënk rek.
Bàyyi ko ma répété waat ko, garaawut.
Voilà, léegi ñun li ñu gëm Weddi wunu bésub laylatul xadri comme ni ñu weddee ni tabaski amul dalil.
bàyyi ko ma répété rek. Faasal bu ñëwee bàyyi ko temps, bàyyi ko mu wax.
Weddi wunu bésub laylatul xadri comme ni ñu weddee ni korité amul dalil. Mais ñun lan la ñuy wax mooy guddi soosu amul fenn benn aaya alxuraan buy ñëw nenu guddi soosu buñ dellusee nañ ci def nangam ak nangam, loolu amul. Ñun loolu képp lañ ci weddi. Wasalaam.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba, bismillah, mën nga ñëw.
Xam nga ndeysaan, lii mooy ñàkk argument, mooy ñoom rek Bu ñu leeralee ñiy déglu yëpp ni ñii dañoo taxawoon ni alxuraan lépp leer na, te muy ay mënu ko firi, mënu ko firi.
Sa micro.
Suñu borom subhaanahu wa taala naka lay waxee guddi goo xam ne nee na moo gën 1000 weer, te ña muy waxal amuñ ci benn njariñ. Paasa nee na suñu borom day jàngale loo xam ni njëriñ romb na mu koy jàngal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ban sens la am? Te Yàlla ni salaamun hiya hatta matla'il fajri, jàmm nga ci guddi googu ak xéewal ba faraj fajar bi xar. Léegi julli ñi sa yoon newu ci jàmm jooju ne jàmm ji pour kan la? Pour Yàlla. Kon lii mooy mu ne julli benn guddi la woon, passé na. Te Yàlla ni fiihaa yufraqu, fi'lul mudaari la, du fi'lul maadi, mooy loo xam ne passé la. Fi'lul mudaari ñu jàng loo xam nañ ne xaadir la ak mustaqbal, li teew la ak liy ñëw. Mu ne ci guddi googu la ñuy waxul laa woon, passé nee na, passé na, nee na firi na alxuraan ne lii la Yàlla wax. Kon dèjà lii day wan ni ñii daray alxuraan xamuñu ko. Benn, Yàlla wax na ci guddi googu ni inna anzalnaahu, moo wàccee alxuraan à la fois. Anzal la wax. Léegi nan la wàccee à la fois? Ñoom mënuñu ko wax, alxuraan leeral ñu ko, sunna moo la koy leeral. Ñaar, wa ma adraka ma laylatul xadr, wa ma adraka, wa ma adraka ma yawmu diin. Bu ko Yàlla waxee rek lu màgg la, lu rëy la, lu am solo la. Naka la Yàlla waxee yonent bi ni ma nan laa la xamalee guddi gu am solo googu la, guddi gu màgg googu la, guddi gu am barke googu la, te jullit ñi amuñ ci benn njëriñ. Lii tuuma suñu borom la. Léegi lan lay amee barke, nan lay màggee, te Yàlla xamal ko yonent bi te amul benn sens? Xam jeex na, mu bàyyi noonu, jeex jeex ñaan. Yàlla ne laylatul xadr xayrun min alfi sahr, moo gën 1000 weer. Loolu moo gën 1000 weer ci naka? Bu dee passé na, na may gën a 1000 weer ci naka? Yàlla lu mu soxla ngëneel, ngëneel pour nit ñi la, mooy nit ñi buñ ci jaamoo Yàlla moo gën 1000 weer, mooy 83 ans. Tanazzalul malaayika, tanazzal la Yàlla wax. Bu doon langue arab tatanazzal, waaye ñu wàccee benn, wàññi beneen taaba, muy tanazzal, muy malaaka yi dañuy wàcc bu ànd ak barke ak xéewal ak dogalu borom yi, te dafay continuer nag, muy loo xam ne dafay bees di ñëwaat. Tanazzal la Yàlla wax. Mu ne wa ruuxu fiiha. Kan mooy ruuxu? Yàlla waxuñu ko. Maam sunna leeral na kan mooy ruuxu ca aay boobule, mais doo ci alxuraan ba xam ne ruuxu boobu kan la.
Est-ce que du ruux lay Isa lay?
Bi isni rabbihim min kulli amrin, min kulli amrin. Kon guddi googu le, lépp lu Yàlla nam ma dogal ci mama boobu le, da koy wàcc ci guddi googu le. Yàlla mën a salaamun hiya hatta matla'il fajri. Kon nga xam ne guddi googu le, fajar ba fajar gi xar, kon ci kaw suuf si, guddeeg guddi, guddeeg bëccëg fii la am, pas ci kaw. Kon pour nit ñi la. Salaamun hiya hatta matla'il fajri. Léegi jàmm ji pour kan la? Jàmm guddi googu pour kan la? Bu pour nit ñi, Yàlla la. Malaaka yi dañu mooy Yàlla, pour doomu aadama yi, jinne yi la. Kon muy aaya boo xam ne dafa ëmb ngëneel, waaye ñoom lott nañ ci firi aaya bi. Moo tax ñu naan ay bésu passé la, bésu passé. Fi'lul mudaari nga def ko fi'lul maadi, nga ne passé ne loolu la Yàlla wax. Yàlla wax ci benn ngëneel, subhanallah, xayru min alfi sahr. Benn guddi Yàlla moo gën 83 ans. Bu dee gën 83 ans nekku ci jaamu Yàlla, lan lay gënee kon 83 ans? Bu dee am na am ñun amu ci benn solo lu ñu ko Yàlla di xamale ñun. Bu dee bu ñu ko xamalee pare, ñun amuñ ci benn njariñ. Ko Yàlla xamal yonent bi ni ko: yonent bi, maa la xamal loolu, guddi gu am njëriñ boobu la nga xam ni jaamu ci Yàlla moo gën 83 ans. Teg ci loolu yëpp, xeet bi du ci jëriñoo dara.
Léegi ban sens la mel lu ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax njëriñu guddi boobu la ak solo guddi boobu la? Mooy da ngeen ne alxuraan ay fola. Déjà lii day wan nii rek ni ñoom lott nañu ci firi alxuraan, ndax alxuraan boo jàngul langue bi ko Yàlla wàccee mënoo ko firi, da ngay takkalaatu, da ngay takkalaatu. Lii moo dangereux, mooy ki Yàlla yónni mu ñëw leeral ñu, wax ñu njëriñu guddi googule, wax ñu solo guddi googule. Ndax xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow bokk ci xeet boo xam ne dañoo gàtt fan. Xeet yu njëkk yi ñun dund, xool xeetu, xool Nuux alayhi salaam, alfa sanati illa xamsina ama di dund. Waaye xeetu Muhammad salama yi ñu gàtt fan lool, waaye Yàlla def leen récompense boobule, muy guddi goo xam ne boo ko màggalee, jaamu ci Yàlla, def ci la ca war, ñu fay la yoolu 83 ans. Yàlla dafa ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ngëneel. Moo tax Yàlla ni ngeen doon mat wa ma adraka, lu la xam loo guddi googule, ngëneel gu rëy googule, wa ma adraka, yiw boobule. Mu buy jeex mu ne salaamun hiya hatta matla'il fajri. Koy bu Yàlla ne jàmm Yàllaa nga ci guddi googule. Jàmm Yàlla pour kan la? Boo fàggool jàmm Yàlla noo koy amee? Mooy wan ni kon jullit ñi fàggu leen jàmm Yàlla ci guddi googu la, ne guddi googu yiw la ba fajar di xar. Kon Cheikh Moustapha, lii lay wan ni rek nit ñi wax dëgg Yàlla ñu jara ñaanal lañu, ñu jara ñaanal lañu, wallahi azim.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Ba, vraiment leer li nga fi indi am na solo.
Voilà, léegi Moustapha, man soxla naa temps pour ñëw.
Paasan.
Aba li mu wax nii, waa xaar, damay tëj sa micro, man Aba nga jox ma temps, bëgg naa ñëw si lu Aba wax.
Waaw, xaar Xaar, yow xam ne soo bëggee temps la jox temps, loolu xam nga ko. Kon kay yow jaru ngay kii, mais bëgg naa nag li fi Aba wax yëpp garaawul. Bu fekkee da nga ci bëgg ñëw, am problème, mën nga ci ñëw, am nga sa droit la leeral bu fekkee da ngaa bëgg a leeral. Mais tamit bëgg naa balaa ngaa ñëw ci loolu, s'il te plaît, nga wax ñu bisub laylatul xadr ban bis la, parce que bis boo xamante ni Yàlla nee na ci bis boo ci jaamoo Yàlla moo ëpp ngëneel, maanaam 83 ans, ndax Yàlla dafa ni moo ëpp ngëneel 1000 mois, te 1000 mois boo ko calculé 83 ans la. Bis boobu noonu moom te ni jaamu Yàlla daf ci am solo trop, bëgg naa nga wax ñu ban bis la. Mooy benn li ci des nag, soo bëggee temps nga ne Moussa bëgg naa temps, ma jox la bu soobee Yàlla.
Ah, d'accord, si lu Aba wax nii laa bëgg a ñëw ba pare, ma leeral ko man lan laa doon wax ak moom lan la.
Bisu laylatul xadr xam nga ko wala xamoo ko?
Waa, jox ma sam temps rek, incha Allah dinaa tontu loolu lépp.
Ok, ñaata nga bëgg?
Loo ma defal rek baax na, man li may tontu Aba yàggul.
Une minute.
Yow 3 minutes ngay laaj d'habitude, ba am jox ko 3 minutes.
Waa, 3 minutes, waa.
Non, non, waaw yow, non, yow tamit Al Amin, bàyyi kii sama invité la, yow tamit ah.
D'accord Aba, ñun lu ñu wax ba tey, li ma wax daanaka dindi woo si dara. Bi nga jëlee kàddu boobu bi koy daaneel, dindi woo si dara. Man li ma la wax dafa leer, dama la ne ñun ñii di sukkandiku si alxuraan képp, kenn weddiwul ni laylatul xadri guddi gu màgg la, maanaam lu màgg la. Ñun lu ñu weddi te yow loolu ba tey indi woo si benn tegtal bu leer. Ñun danoo ñu guddi soosu amul fenn aaya buy Yàlla tënk benn aaya ne bu ci guddi gi ñëwee na ngeen ci def nangam, loolu amul.
Da ngay fexe wax ban guddi la.
Te loolu dama laa défier. Loolu bu leerul duñu mën a dem si beneen question. Indil ma benn aaya alxuraan baxar ba naas fu Yàlla wax ni bu laylatul xadri ñëwee na ngeen ci def nangam. Loolu dafa amul si alxuraan. Kon ça veut dire que lii da nga wër wër wër, maa wax wax wax, mais ba tey tontu woo man li ma laaj. Maanaam ban fan la Yàlla saxal ni laylatul xadri guddi gi boo si ñëwee, maanaam bu dellusee wala boo leen ko fekkee na ngeen ci def nangam. Man loolu képp laa laaj. Bu fekkee yeneen ya nag ñun juboo nañ côté yooyu, mais léegi dañ ciy def nangamu jaamu Yàlla. Loolu
Yeneen yi ci boo côté yooyu mooy lan? Na leer de.
Waaw, baax na, garaaw. Léegi indi leen waa léegi.
Non, na leer, na leer.
Xaaral ma delloo sama, non, sama taal laa nekk Aba, sama taal laa nekk. Léegi xaaral ma
Doo ko romb.
Garaawul. mën Garaawul.
Léegi sama taal laa nekk.
Garaawul.
Waaw, léegi Aba, léegi dama bëgg comme boo ñëwee
Oustaz Ba, leeral ko leeral li mu bëgg laaj après ma yokkal
Après ñu da ngaa yeneen ñi jubóo nañ ci, da ngaa yeneen yan.
Voilà. Soo bëggee ma yokkal la tamit, amul benn problème pas.
Waaw, garaawul, xaaral. Non, garaawul, man lii laa léegi Oustaz Aba, dama bëgg comme nii maa ngi pare tëj sa micro.
Léegi yeneen yan la?
Déedéet, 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 doo romb, doo romb de, doo romb de. Da ngay wax yeneen yan nga wax jubóo nañ ci.
Waaw, mais man sama taxawal, sama temps laa nekk, bàyyil ma laaj li may laaj.
Kii da lay dolli.
Léegi Paasan.
Loolu yëpp am problème.
Paasan, soo bëggee ma dolli la, soo bëggee ma dolli laat la temps, parce que Oustaz Aba lekk na 30 secondes.
Léegi xaaral. Non, xaaral xaaral Moustapha ba Aba daa am benn point bu nekk daa am benn point bu nekk te point bi faw mu leer ba pare.
Soo bëggee ma dolli, mais leeralal loolu ba pare.
Man damaa bëgg maa mu indil benn aaya bu
Waaw, mais yéen lañ d'accord, yéen lañ d'accord, mais wax wax yéen lañ d'accord ak yéen.
Waaw, mais loolu Loolu kay xaaral ba lii leer ba pare. Léegi bismillah Aba, comme maa ngi tëj sa micro.
Ok, d'accord, vas-y, continue, bàyyi ko.
Léegi boo ñëwee indil nu maanaam benn aaya bu xam ne Yàlla nee na Subhanallah.
Non, bu jeexal, jël sa temps ba doyal. Bàyyi ko mu jël temps am, jël sa temps.
Temps bi de mënul am, amatul njëriñ. Léegi Oustaz Aba, boo ñëwee maanaam.
Mën naa la koo dollil soo bëggee ma dolli la ko.
Waa garaawul, non, boo leen noppee rek garaawul, man dinaa continuer sama temps. Léegi Oustaz Aba, comme maa ngi tëj sa micro, léegi boo ñëwee da nga ñuy wax benn aaya rek foo xam ne Yàlla joxoñ nañu neen guddi gi bu ñëwee di leen si def nangam ak nangam. Man loolu képp laa soxla, après débat bi continuer.
Balaa ngaa tëj sa micro, da ngaa am loo fi wax te mais il faut nga leeral ko, parce que nit ñëpp ñoo ngi taxaw di la déglu. Da nga ne am na ne jubóo nañ ci wala d'accord nañ ci, parce que bi ñu ci ñëwee ba léegi différence la ñuy indi ak yéen.
Loolu laa la wax. Waa léegi xaaral ma wax la si luñ d'accord, xaaral ma wax ko si luñ d'accord. Lu ñu d'accord maag moom mooy que loolu guddi lu màgg la, d'accord. Ñun d'accord nan ni loolu lu màgg la, man d'accord naa si ak moom. Waa léegi moom, maanaam guddi gi bu ñëwee dañ cee war a def nangam ak nangam, loolu laa bëgg mu indil ma.
Non, ban bis la, ban bis la, ban bis la, ban bis la?
Non, benn bis la. Loolu bu ma kii dañuy génn faw lii fii ma taxaw leer ba pare. Ni ma indil aaya bu Yàlla wax.
Ah kay, da ngay ñëw de.
Déedéet, kon da ngeen bëgg a daw question bi.
Yàlla mën a xamal la yonent bi, xamal na ko yonent bi, nga ne wax kenn.
Non, da ngeen bëgg a daw, kon yéen da ngeen bëgg a daw.
Dawuñu, dañuy tontu lépp loo laaj dina ko tontu. Mais da ngay ñëw ban bis la?
Boo ma tontu
Ndax Yàlla nee na xamal na ko yonent bi, ban bis la?
Saay du ma fi toog laaj ngeen ba fi sama question.
Assane, Dañuy tontu sa question yëpp, waaye doo tëb.
ma posé. Yéen Yéen a bëgg a daw.
doo tëb. Wa ma adraka ma laylatul xadr, Yàlla nee na xamal na ko yonent bi. Ndax yonent bi xamal nañu ko wala xamaluñ ko?
Waaw, li ma laaj dafa leer de, benn question laa fi laaj.
Assane, liñ la demee la, wallahi li ngay laaj, li nga laaj ni ak rabbu jël ko ñoo yem. Tontu ko moom rabbu jël ko ñoo yem. Waaye da ngay ñëw nga leeral.
Waa léegi tontu leen man ma
Ndax yonent bi ndax yonent bi leeral na Ndax yonent bi leeral na ban guddi mooy laylatul xadr?
Dafa ndànk rek, déglu.
Ndax Yàlla nee na xamal na ko yonent bi. Lekk leen na te Yàlla dafa digal yonent bi lépp lu mu ko xamal mu xamal ko jaamu Yàlla yi. Léegi nag ndax yonent bi xamal na ban guddi mooy laylatul xadr, indi ban aay moo ko jàngal?
D'accord, léegi man li may
Xaar, xaar, Paasan, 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 xaar. Non, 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 Paasan, xaar, xaar. Xam nga lii Oustaz Aba di la laaj, balaa nga ne Moustapha jox ma temps, dama la ko laaj ba pare ngeen ma jox ma temps, soo ma joxee temps dinaa ci ñëw. Te gor nag ca wax ja, man damaa taxaw fii ni la je te donne ma parole, bu ñu paree incha Allah rabbi naa la ni laajteel. Yow nga ne Moustapha, ma laaj la, nga ne ma Moustapha jox ma temps, su ma paree dinaa ci ñëw. Vraiment li ñuy xaar ci yow mooy nga ñëw ci ndax bisub laylatul xadr xam nañ ko wala xamuñu ko. Bismillah, tontu ci loolu, après nga Oustaz Aba ñëw.
Voilà, léegi déglu naa la ba pare. Léegi question bu njëkk si laylatul xadr lan doon wax. Ma ne ko ñun juboo nañ si benn côté, mooy lan? Lu màgg la, guddi gu màgg la. Léegi ma posé ko benn question sama biir temps. Léegi question bi balaa ngeen may tegalaat, mais taxawal Moustapha, balaa ngeen may tegalaat beneen question, da ngeen di tontu lu ma leen posé.
Li la wax mooy ci commencement ba lañ la ko posé, ci commencement ba laa la ko posé. Bi Moustapha ne ñëwal deuxième question bi laa la indil wa ma adraka ma laylatul xadri, mais leeral ñu ban bés la, ndax Yàlla xamal na ko yonent bi. May la leeral ban bés la, ba léegi waxoo ci nga ay sama question.
Moustapha,
Paasan, ñëwal nga leeral guddi laylatul xadri, Yàlla nee na xamal na ko yonent bi, ban bis la?
Lii garaawul, seen question yi yomb na. Léegi Moustapha, bàyyil bu ma posé Oustaz Aba question, ngeen bëgg a daw sama question. Moom posé na ma premier.
Léegi Paasan, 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 waaw, léegi Paasan, Paasan, léegi déglu ma wax la, waaw, déglu ma, déglu ma, baa ma recadrer débat bi. Léegi loolu man avant ngay poser question bi naan da ngaa jël 3 minutes yooyu noonu, dama la ko laaj. Léegi tontu loolu, boo ko tontu Oustaz Aba ñëw ci incha Allah.
Tontu naa benn bi, posé ko sama question, dama tontu kay, mais lii daw la.
Non, lii man Non, non.
kay lii daw question. Maa ngi teg sama question, nangu woo leen ko tontu.
Mais yow tontu woo question bañ la laaj question, da nga ko fay teg daw.
Man déggoo ma ne ko maag moom jubóo nañu, tontu naa ko benn, mais dafa am benn question bi ma ko laaj.
Non, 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 non.
Instant yi da nga bëgg a daw Oustaz Aba nii fu mu ne nii sama question.
Mais tontu lu Oustaz Aba tontu.
Wallaahi dinaa la tontu, tontu bu leen nañ ne yow déggoo sax arab.
Non, man loolu garaawul, yow tontu ma rek, indil ma benn aaya bu Yàlla wax ni maanaam laylatul xadr bu guddi gi ñëwee daf leen ci nangam ak nangam, loolu laa soxla.
Kon façon yéene tontu de.
Doo tontu ban guddi la.
Non, moom laay xaar kay, doo ma indil aaya boobu.
Léegi yow balaa ngaa tontu, doo tontu ban guddi la. Boo tontu ban guddi la, ma leeral li nga tontu, li nga tontu.
Non, guddi gi dinaa ko tontu, yow tontu ma ba pare rek.
Yow ñu laaj la ko ci début. Moustapha ba mu waxee deuxième question bi lan la, comme premier bi mënoo koo tontu, muy alxuraan boobule. May la deuxième question bi mooy wa maa adraaka maa laylatul xadr. Da ngaa tontu, da nga koo tontu yow?
Tontu ko de.
Tontu ko bari nga ay sama question nangam.
Aba, sa tur bi xam nga lan laa si liir, xam nga lan laa liir sa tur bi, Oustaz Aba Diop, Oustaz nga jiital. Yow ma laaj la benn question, mais fu mu ne nii mënoo koo tontu. Oustaz Aba Diop.
Wallaahi li nga laaj du question.
Nga def na nga defoon bi passé. Nit
Li ma laaj xam-xam la, parce que ñun dama leen
Boo ne carrément xamuñu ko, ma jàll sa question yow.
Non, déedéet, xam naa lépp, xam naa lépp.
Wallaahi boo nee xamoo ko, mu dëggal ne yow carrément xamoo ko, mu leer ñëpp dégg ni xamoo ko, ma jàll sa question bi ngay laaj.
Xam naa lépp, yow tontu ba pare rek ma tontu la. Indil ma guddi googu
Yow mën naa la ko posé question, tontu ko koy tontu ngay laaj.
Non.
Yow maa la posé question, deuxième question bi mooy wa maa adra. Première question bi mooy Yàlla dafa ni maa wàcce alxuraan benn yoon, wàccee naa ko étape. Yow nga carrément mënoo ko leeral, taxaw nga. Moustapha ne jàllal ci deuxième question bi. May la deuxième question bi mooy wa maa adraka maa laylatul xadr. Yàlla na xamal na yonent bi laylatul xadr. Léegi laylatul xadr ban bis la ak?
Ak nan la ko Yàlla xamee? Ndax yonent bi xamal na ko ba indil la aaya bi Yàlla wax ni yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbik, mu leer bu ma ne yonent bi day jotal lépp lu ko Yàlla xamal. Est-ce que bu ko Yàlla xamalee loolu, xamal na ko nit ñi wala déet? Comme yéen ne nga Alxuraan kese la ko Yàlla jox, léegi génne ci ban aaya la Yàlla yonent bi xamalee ni Laylatul Qadr guddi sàngam la?
Aba, Yàlla moo wax ci Alxuraan, suratul Ahraaf verset 180, nee na yonent bi xamoo xaybu.
Babacar, Yow Babacar, di nga ñëw après.
Babacar, xaaral ngir Yàlla. Aba yi bëgguma gars yi daw. Babacar, bul ma yàqal. Aba, sama question Léegi garaaw nga ne
Moo kuy daw? Yow ñu posé la question, mënoo tontu. Léegi
Pare naa, nit ñi dañuy daw. Mbokk yi, xaar leen tuuti, may leen.
Léegi Aba, boo ko mënul tontu, garaaw.
Non, defal ndànk, mais une minute boog. Boobu ba léegi yaa ngi wax, man waxuma benn yoon. Oustaz daf laa laaj lu leer. Li ñu xamal yonent bi moom la la laaj. Loolu ban bés la? Incha Allah, loolu leer na.
Aba, ñëpp ñi fi ne, ñi fi seetaan, 77 personnes yi xam na ni posé naa la question. Boo ko mënul tontu, doo ma ne xawma ko rek, ni jàll si leneen. Fan la Yàlla wax ni laylatul xadr bu ñëwee, guddi ji nañ ci def nangam ak nangam? Man loolu laa soxla.
Moo ko tey, wallahi lazim, moo ko tey.
Barki Alquranu karim bii ma gëm, lii may posé Aba lu ma yitteel la, na ma indil si alquran.
Yow naka il est posé question, tontu ko nga ba posé question.
Non, parce que yéen da ngeen bëgg posé te bu leen laajee.
Vraiment.
Yow da ngaa posé question, ba tontu posé question.
Mais Aba, xam nga yow
Da ngay tontu ba pare, tontu ba pare nga laaj question.
Aba, yow Bu la laajee
Nañ ko fi bàyyi dem. nañ ko bàyyi dem ci keneen.
Waaw, jëlal.
Ginnaaw mënut a tontu ginnaaw mënut a tontu question yi.
Waaw, ginnaaw mënoo leen a tontu sama question, kon jëlal keneen.
Waaw, ba tey lii doo koy wax, mais ñëpp ñi ñuy déglu ci suuf xam nañ bu baax a baax ni posé nañ ko question ban mooy bisu laylatul xadr, mënut a fexe ba tontu ko, te nañ gëm nañ ñoom alxuraan ji day leeral lépp. Loolu garaaw. Babacar, mën nga ubbi sa micro. Tidiane, yow kii soo bëggee yéegal fii moom, ku bëgg a yéeg mën nga yéeg.
Waaw kay, salaamaaleykum.
Ah, kii ne ko paasan bu ñu tuumal, bàyyil.